Yéen ndaw yi ci toll tey soxla jigéen, nit day soxla góor, day soxla jigéen. Yàlla moo bindee noonu góor ak jigéen, ku nekk day soxla moroom.
Soo gisee islam indi li nga xam ne moom mooy sëy, islam bi mu laataa ñëw sëy amoon na, mais amul woon organisation. Mooy ku jot nit koo soxla rek da ngay jëflanteeg moom. Du bu ko defee kenn du xam waasoo, doo mën a xam ne man diw mooy sama baay, man fii laa bokk wala fee laa bokk. Mais islam dafa indi sëy ngir organiser dunduk doomu aadama.
Sax yonent bi woo leen ne leen dama ni làqatu bi di def tasallul, di xool jigéen ñi, di def ay façon, bàyyi leen ko. Ku mën a denc yéen soxna na ko denc. Mu mel ne dañ koo laaj sang bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax? Fa innahu agaddu lil basar wa axsanu lil farj. Day tax facteur bi gën a garaaw ci indi bàkkaar muy bët, doo ko teg ci jigéenu jàmbur. Gaawal nga tànn kenn nga dem mën caa dimbanikoo, moom tam mu dimbanikoo ci yow.
Xale bi jigéen bi yëg boppam, xam boppam, xam ni toll na ci sëy, bu fekkee ni leer na ko ni moom yaramam day soxla moroomam, mu gaaw sëy, dañ ko koy digal. Nit ñi Yàlla ni mu leen bindee bokkul. Sëy bu gaaw ci xale bu jigéen daf koy ñoŋeel, daf koy protéger, daf koy aar, daf koy suturaal.
Ndax yonent bi day wax ne ñaari way dencante sallallahu alayhi wa sallam bu ñu àndee ñoom ñaar rek toog, ku nekk xool moroomam bëtu cofeel, Yàlla nga toog ci xadara ba di leen xool bëtu yërmande. Yërmande Yàlla ci jaam mooy raxma, mooy baraka, mooy effacer la ay bàkkaar, yëkkatil la ay yiw. Mu ne day tax tamit sa pëy doo njaalo.
Xale jigéen ñi ci toll, bu ngeen gisee ku leen bëgg, ànd leen ngeen sëy, ndax ngeen ku nekk protéger moroomam. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Te jëkkër boo ko amee sa genn wàllu diina mat na, soo amee soxna sa genn wàllu diina mat na.
Su fekkee nag conditions yi réunirul, amaguloo xaalis, di nga soxla sa moroomu jigéen. Olof nee na bala nga naan naam da nga fay nekk, nee na ngay woor bopp. Man lam yastati fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wijaa. Soo ko mënul del woor, dina tax dina la gàllankoor ba shahwa bi ngay am jëmale ko ci jigéen, boo xiifee dootoo ko am.